Aywa, ñu àddu ci li nga xam ne nag moom la yéenekaay yi xëyee ni ki tey jii. Ñu doore ko Apulaay ak Observateur. Mu mel ni nag daal nay xëyee ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Simon ak itam Kilifa, ci am mbir mi nga xam ne nag ñu ngi leen di toppee jamono yi. Nag jàppale ne ñu ngi ci mandat de dépôt. Lépp lu ñeel itam wàllu Assemblée nationale, xam ngeen ne ñenn ci ay député daal nañ leen di joxoñ baaraamu tuuma ci lu ñeel passeport diplomatique yi ak yeneen yi ñu xeetoo. Boobaak léegi ñi nga xam ne nag ñoom la ñu bokkal nag woowule kuréel penc moomee ñoo nga cay addu boobaak léegi. Ñu wéyal wax itam ci beneen ab yéenekaay bu mooy Observateur, mu di Les Échos. Macky Sall di wax itam jamono yi nag yor li nga xam ne moom moo di cravache bi ngir rek daal di joyantiwaat yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni daal nay am ci partem. Waxaat itam ci lu nga xam ne ñu ngi ciy topp Kilifa ak itam Simon Kouka, mu ñeel wàllu passeport yi nga xam ne nag boobaak léegi ñu ngi leen coy topp. Démb xam ngeen ne ñu ngi doon janoo ak juge bu ñaareel bi cabinet. Ñu wax itam ci leneen, L'As quotidien li mu xëyee bokk na ci rek Khalifa Ababacar Sall nag jamono yi nekk ci aw jiixi jaaxa. Li ko waral bokk na ci rek xeex buñ ko mënee dippee noonu diggante Soham Wardini ak itam Barthélémy Dias, mu ñeel mairie bu Dakar. Jamono yi nag xam ngeen ne ñu ngi waajal bu baax a baax màggalu Maam Borom Touba bi. Mu mel ni nag njiit bu réew bu Sénégal ñu ngi koy xaar diwaan bu Touba. Xam ngeen càkkuteefu xalif général kullu murit bokk na ci rek ñu bañ a nemmeeku bépp xumb-xumb mu ñeel languk politique bi. Daañu wax itam ci li nga xam ne moom moo di coupe nationale ci wàllu football ak Aliou Cissé mi nga xam ne itam bëgg na gën a wëyal li nga xam ne moom moo di carrière am. Walf Quotidien li mu xëyee moom moo di ce qui manque à l'opposition, maanaam li nga xam ne nag manqué na ñi féete ci wàllu kujje gi. Xam ngeen ne li ñu taxawal mu jëm ci wàllu coalition booba ak léegi coow li mi ngi ci ba tey, pënd mi wéréegul. Bu mel ni ñàkk déggoo la ñu nemmeeku ñoom ci seen biir. Ñu wéyal wax ci leneen. Tribune li mu xëyee bokk na ci rek Assemblée nationale, coow li nga xam ne itam am na fa boobaak léegi, ñu bëri di àddu ci lu ñeel mbaraanu kiiraay ci député yi nga xam ne ñu ngi leen di topp ci wàllu passeport diplomatique. Ñu njort na rek seen loxo laale na ci. Ci suuf itam mi ngi wax ay kàdduk Bougane Gueye Dany li mu fësal. Ñu bëri ci askan wi jàpp na rek ne jamono yi nag mi ngi féete ci gouvernement bu Sénégal. Mu xam ne rek ne menace la ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ay leader. Ñu wëyal wax itam ci Soleil li mu xëyee bokk na ci rek lépp lu ñeel bébétug njiit bu réew bu Sénégal ci programme yi nga xam ne nag teg na ko fii ci réew bu Sénégal, ñu daal di koy finaliser, maanaam ñu daal di koy buural. Mu jëm ci wàllu li nga xam ne mi ngi koy taxawal. Yéeni kaay wile nga xam ne moo jëm ci wàllu tàggat yaram mi ngi wax wàllu prolongation wu Aliou Cissé ci li nga xam ne moom moo di Fédération sénégalaise bu football. Jamono yi nag bëgg naa wëyal ci diirug 2 at. Daañuy wax itam ci ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly ci club ba nga xam ne nag ma nga fay rek football di Napoli, ak itam Bamba Dieng mi nga xam ne xëyee na ko. Stade yéenekaay yi itam wax ci match bile Liverpool ak itam Real, mu nekk loo xamante ni choc la ci ñoom ñaar ñi nga xam ne nag laale nañu. Ñu wéyal wax itam Balla Gaye 2, Boy Niang 2 mi nga xam ne nag daal nañ koy yóbbu ba 27 ci weeru mars, mu di rek choc woo xamante ni donc askan wi ñu ngi koy xaar weeru avril boobaak léegi. Xam ngeen ne Covid 19 jàll na jàll fii ci réew bu Sénégal. Àdduna itam ci li nga xam ne moom moo di ëllëgu ki nga xam ne moom moo di Don King ci arène bi, Gaston Mbengue. Boobaak léegi jëfam ci wàllu làmb mu mel ni Ablaye lii moo fi gën a fës ci li nga xam ne nag moom la yéene kaay yi xëyee ni ki tey jii. Mbokk yi, xam ngeen ne waxtu wile saa yu jotee xel yi day dem fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu.